Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax a baax ci seen yi nga xamante ne ñoo fi teew tey ci li nga xam ne mooy ci réunion bi am ci entre CNG ak promoteurs yi, ci décret bi nga xamante ne bii jóge na ci ministère de l'intérieur. Ñu ngi taxawal nag ki nga xamante ne bii mooy le porte-parole du CNG, muy Kandji Production, mu doon waxtaan ak moom réunion bi nga xamante ne bii am na ci diggante CNG ak promoteurs yi, lan moo ko waral. Moustapha, ñu ngi leen nuyu baax a baax di la siyaar.
Waaw, jërëjëf Thier, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp ñuy seetaan à travers différents sites yi nga xamante ne bi ñoo fi nekk tey pour ñëw tey ci ndaje mi nga xamante ni CNG daf ko sababoon digganteem ak ñi nga xamante ne bii ñooy promoteur de lutte yi. Te kenn umpale wut ne boo ne làmb, promoteur ngay njëkk a wax, ndax ñoom ñooy bayee. Ñuy fàttali rek ne waxtaan wi tey, ñuy fàttali ne waxtaan wi moo jiitu décret arrêté bi nga xam ne moom la ministère de l'Intérieur génne. Waaw, boo gisee nag ñu woote waxtaan bi, boo gisee ñu woote waxtaan bi, dafa am ay suggestion yoo xamante ne police daf ko defoon, woo CNG bi, xamal leen ne dañu bëggoon li nga xamante ne bii mooy billet yu ëpp yi nga xam ne day am ci làmb, nit ñi di génn ci biti, ñu bëri dagg billet duñ mën a dugg, ak nan lañ mën a def ba làmb di teel a tas ngir dégâts yi gën a wàññeeku. Ngeen jox ñu ci ay xalaat, bu ko defee ñu mën a ñoŋal loolu, làmb ji mën a continuer, ñëpp di ko seetaan, ndax kenn ku ci nekk gis na làmb li muy drainer ci réew mi. Bi loolu amee nag, ñu convoqué promoteurs yi, communiqué bi dolli ko ci, ndax communiqué bi avant muy ñëw fekk na ñu convoqué woon promoteurs yi ngir ñu ñëw ñu waxtaan ak ñoom. Communiqué bi tamit bi mu egsee dafa firndeel rek li police doon laaj, li police doon laaj CNG bi. Gannaaw bi ñu ko laajee nag ba pare, CNG woo promoteurs yi, waxtaan ak ñoom. Ñoom it ñu nekk ay nit ñu flexible, d'accord ci ne ñoom ay bailleur lañ naam, waaye nag ñoom kaaraange réew mi leen gën a ñor, ndax avant nekk promoteur, citoyen sénégalais nga d'abord. Ci kaw loolu ñu waxtaan, décision yi ñu fi jëlee te mu engagé bépp promoteur boo xamante ne ñëwoon nga tey ci ndaje mi, ñu nekk nii sama ginnaaw, mooy léegi amul benn combat de lutte boo xamante ne bii dañ koy siffler fii ci arène bi, te combat préliminaire bi 16h30 gën gaa naaj moom lañ koy siffler.
16h30.
Mooy combat préliminaire.
Premier combat.
Bu ñu ñëwee ci grand combat yi, amul benn combat de lutte boo xamante ne bii gën gaa yàgg 19h dañ koy siffler. Gën gaa yàgg lañ wax. Su fekkee neuvième combat bi pare na ci 18h, balaa 18h15 ñu siffler grand combat bi, nit ñi seetaan si, nit ñi ñibbi, kenn bañ am benn problème. Beneen bi ci des mooy kenn ku nekk xam na ne stade bi, bi mu nekkee ay sièges, 22 000 places la woon. Léegi CNG dafay am droit de regard ci billet yi nga xamante ne bii moom la promoteur yi di def. Léegi amatul benn promoteur boo xam ne CNG daf lay bàyyi nga produire lu ëpp 22 000 billets ñëw ci stade bi, nit ñi jënd seen billet duñ mën a dugg, wala muy indi yeneen problème ci biir. Dañuy am droit de regard avant manifestation bi ak pendant manifestation bi. Bu ñu demee ba gis ne liñ la autorisé woon egsi nga ci, ñu alerte police bi nga xamante ne bii moo fi nekk. Bu dee gis la kenn dootu jaay, bu dee stade bi la kenn dootu ci dugg. Lii mooy ñetti points yi nga xamante ne bii tënk nañ ko ngir yombalal police liggéeyam, muy làmb yi di teel a commencé, làmb yi di teel a tas, nit ñi teel a ñibbi, promoteur yi di sàkk di wàccoo ak 22 000 billets yi nga xam ne moom la stade bi wax ne moom la mën a def ngir làmb mën a continuer, ngir làmb mën a ñoŋ. Lii nag day kàddu yoo xamante ne bi CNG moo ko tënk, ànd ceeg promoteur yi nga xam ne ñoo ñëwoon fekk ci waxtaan wi, te ñu waxtaan ci ba jubóo pour l'intérêt de la lutte.
Kon d'accord am na ci li CNG proposé promoteur yi.
Waaw, ñëpp d'accord nañ ci, te ñoom ñëpp ñu ngi nii suñu ginnaaw, ndax damay fàttali ne promoteurs yi, avant ñuy doon ay promoteurs, ay citoyens sénégalais lañ. Amul kenn kuy nekk ci réew mi koo xamante ne bii jàmm ak jàmmi réew mi gënut a ñor promoteurs yi, parce que l'épanouissement et le problème de la jeunesse a toujours occupé une place primordiale dans le programme des promoteurs. C'est sur cette lancée que ñoom ils sont devenus des promoteurs pour produire et promouvoir la jeunesse sénégalaise en passant par la lutte, muy domaine bi nga xam ne ñoom Yàlla da leen cee natt ñu nekk ci yëngu. Kon nag kuy def loo xamante ne bii da ngay contribuer ci développement bi, doo lor kenn. Kon bu police waxee ne lii lañ bëgg ñu def ko ngir loolu ñëw, d'accord nañ ci à 3000 % ngir làmb teel a commencé, teel a tas, bii di règlement, muy jàmmi Sénégal.
À part loolu, ba mu jeexee dañuy gis benn circulaire bu génn dem, ñu ne dañuy arrêté làmb ba jusqu'à nouvel ordre. Loolu CNG naka la ko gisee?
Non, waxuñ dañuy arrêté làmb, dañ ne police dafa def communiqué ne dootul yóbbu police yi ci làmb yi jusqu'à nouvel ordre.
Jusqu'à nouvel ordre.
Ndax ñoom am na luñ ñu laaj. Dañuy xaar ñun ñu tontu leen ci. Ñun nag waxtaan nañ ci promoteur, d'accord nañ, dañ leen ciy tontu. Di rafet njort it ne incha allahu rabbi mbir mi mën naa jugaat, ñu continuer suñu activité incha allah. Beneen bi ci des ci face à face yi. Amatul benn face à face bu ñu autorisé benn mbër ngay indeeti benn accompagnant di ko indi foofu, di ko dugal ci biir ba muy indi benn coow. Loolu waxtaan nañ ci promoteur yi. Ba promoteur yi lépp lu leen ne CNG ne lii lañ bëgg, ñoom ñu ne waaw ngir làmb jëm kanam.
Mais ci wàllu face à face yooyu, dañuy gis promoteur bi Day jël li nga xamante ne mooy accréditation jox ko mbër mi, mbër bi tamit di ko jox ñi nga xamante ni ñoom la ñuy àndal. Est-ce que décret boobu bu génnee tamit, promoteur bi yokku si ci suuf jël bracelet yi jox ko yeneen ñi àndal bëri, loolu mun ngeen ko?
Jërëjëf Djili. Non, loolu contrôlé nañ ko. Li tax ñu koy contrôlé mooy promoteur bi mooy def, te promoteur bi lañ waxtaanal. Promoteur bi d'accord nañ ne ñoom ci seen biir kenn dootul jëlati bracelet di ko joxe ci ñu jiitu li CNG maye. Kon encombrement dootul am. Kon point boobu waxtaan nañ ci ba rek dootul am benn bracelet, incha Allah.
Léegi beneen bi mooy que tey ku ne xam ne Ama Dia dafa waroon tëgg lamb suba ci kàttanu Yàlla, Bamba mi laa waroon tëgg dimanche ak Albourakh ak Gaston Production. Lamb yooyu naka lay mujjee Lan moo ci solution après?
Samedi ak samedi.
Waaw, non, lamb yooyu ni muy mujjee nag, wax dëgg Yàlla, xam nga CNG c'est un démembrement de l'État, te amul ci règlement yi lamb mënul am sans sécurité. Bu fekkee nag police dafa def communiqué ne mënul yónnee sécurité léegi ci lamb yi, dañuy tënku ñoom ci liñ wax. Ñaan Yàlla nag ak suggestion yi ñu leen jox, bu ñu leen yóbbulee lettre bi ñu levé waat. Mais loolu ñu wax fekk dindee guñ ko, lamb mënagul am, parce que kenn mënul tëgg lamb sans sécurité.
Ok, c'est bon wala?
Mais Thier.
Waaw, si sëriñ.
Léegi li ma bëgg a xam dans tout ça.
Waaw.
Tey maanaam communiqué bi muy wàcc, le promoteur bi nga xamante ni moo war a organiser dimanche.
Waaw.
Moom bu communiqué bi wàccee, est-ce que le président du CNG dafa woo personnel xamal ko ci ministre de l'Intérieur bàyyi na fi bataaxal bi nga xamante ni day wane ni lamb yi nga xamante ni moo des yëpp war a am, amul benn sécurité bi nga xamante ne ko war a jagleel. Est-ce que moom promoteur yi nga xam ne ñoo concerné ñu ko wax nañ ko loolu, wax ñu ko loolu ci teewaay bi ñu taxaw?
Mais loolu sëriñ, boo déggee waxtaan wi, loolu moo sabab waxtaan wi tey. Ñu woo promoteur yëpp, liñ gis ñoom, ñun loolu la ñu gis, liñ jot ñoom loolu lañ jot. Ñu waxtaan ceeg ñoom, xamal leen ne lii fi nekk léegi, nañ proposé lii, yónnee ko suñu ay kilifa. Buñ ko d'accord, làmb mën a continuer. Mais pour l'instant kay waxi làmb moom mënaguñ ko wax. Li ñuy ñaan kay mooy ñun liñ leen di proposé mu doon loo xam ne lu leen satisfaire la, bañ levé waat mot d'ordre bii, ñu commencé continuer waat suñu ay activité.
Est-ce que am nañu yaakaar ni fii ak dimanche solution dina trouvé, comme que ni ngeen yóbbu leen?
Waaw, am nañ yaakaar bu baax a baax ne bu fekkee lii nga xamante ni moom lañ wax yóbbul nañ leen, di ñaan Yàlla tey fii ak dimanche la fi affaire bi mën a régler ba làmb am, incha Allah. Loolu am nañ ci yaakaar, mais yaakaar rek lañ ci am. Waaw.
Merci.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
À cause yi nga xam ne moom mooy arrêté bi nga wàcc na à la dernière minute, Ama Dia, bu ñu ko déggee, lu mën a def?
Waaw, mais sant Yàlla rek. Xam nga ñun moom sa waay dañuy sant Yàlla baax, julli ci yonent bi, di gërëm suñuy ñaar waajur baax, di sant suñu sëriñ, Sëriñ Babacar Sy. Lépp lu ñëw ñu xam ne Yàlla suñu borom la, Yàlla moo dogal dañuy tëgg sottalu ko. Sant Yàlla la bu baax a baax. Man lu ma ci yërëm mooy mbëri laa yërëm seen préparation. Wax dëgg Yàlla, nga dem préparer pendant 2 mois, nga toog tey 10 heures lan woo mbëri ne lamb amul. Loolu tamit metti na trop, metti na si man ne metti na si mbëri, mais sant Yàlla, mënu ma si dara. Jaam bi day nangu dogalam. Ñun ay taalibe Serigne Babacar Sy lan, lépp lu ñëw leen xam ni Yàlla suñu borom moo ko def. Ndax bii mooy sama troisième journée, te am na journée yi des sama kanam. Yaakaar naa lii la ko Yàlla dogal, nañ sant Yàlla rek quoi.
Par rapport ak li nga xam ne moom mooy li nga nar a perte, est-ce que CNG waxtaan nga si par rapport ak remboursement ak yooyu noonu li nga jot a dépensé?
Mais loolu moom waxaguñ ci, wax dëgg Yàlla waxaguñ ci, ndax Malick tey jii moom nee na man circulaire bi nga gis moom laa gis. C'est que leen dong moom si métti, mais démb ba léegi woowuñu ma. Tey ñëw nañ installé ba ay 10 heures fii lan ma ko waxee. Mais loolu donc moom si xaw a déranger ak mbër yi dem préparé, mais le reste yëpp dara métti ma si, wax dëgg Yàlla. En tout cas daal maa ngi xaar CNG, lépp lu ñu teg, lépp lu ñu wax rek ñu ànd si ak ñoom. Waaw, di waajaar nag suñu yeneen journée, mais sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf.